Salaamaaleykum, man la Anta Seye, ñu gën maa xam ci madame Mboup. Maa ngi fii à Tanim, bokk ci compagnie Mboubeen. Compagnie bi nag mi ngi bootu ci GPF bi nga xamante ni moom la Massar Diaw jiite, mooy la présidente, man maay la secrétaire. Di kontaan trop ci ñëw bi nga xamante ni moom ngeen fi ñëw seet si ñu. Ñu sawar a wax lool si ki ngeen ñuy laaj, muy monsieur Mbargane Thiam. Mu bokk si dëkk bi, def ci dëkk bi aussi dara, parce que bu ñu toogee fii di wax ci moom, dañ ciy sawar lool, ndax am na lu bari loo xam ne ni réalisé na ko fii ci dëkk bi te jàppale jigéen ñi dëkk bi bu baax a baax. Li si njëkk mooy ci école bi, defal nañu mur de clôture boo xamante ne ni depuis 78 ba léegi école bi noonu la defoon, amul mur de clôture, amul dara. Mais grâce à monsieur Mbargane Thiam am nañ clôture boo xamante ne bu mucc ayib, am nañ école bu rafet, te loolu yëpp si moom la. Ñu jóge si loolu, mu may ñu ay machine, jigéen ñi di ci liggéey, di si xëy, di ci gont, géral ko seen bopp nag. Defal ñu formation yoo xamante ne ni mën nañu xam jigéen ñi nga xamante ne woon xamuñu nu ñuy xayma calcul, mën nañ ko mën a gérer seen bopp, te loolu yëpp moo ñu ko jàngal. Jigéen ñi fi mu toll, ñoom ñoo say liggéeyal seen bopp. Chaque fin du mois dañuy def inventaire, am seeni bénéfice, dugal seen kees. Te loolu buñ demee ba am ko, ñu am comme koppar yu bari nag, koppar yu bari, macha Allah. Te loolu yëpp nag si moom la jaaree. Ñu jóge ci loolu, mu defal ñu benn périmètre maraîcher boo xamante ni jigéen ñi si la ñuy bay mbayum noor, di ci gagner aussi seen vie, di ci am ay revenu, di ci faj seeni soxla, di ci dimbali seen njaboot. Boobu ba léegi nag bàyyiwuñu, mu ngi ñuy jàppale ci bépp côté. Jigéen ñi Tanim yépp nag bàyyiwuñ, bàyyiwul kenn, mi ngi jàppale ñëpp ci biir ak si biti. Ndax li Olof Njaay di wax naan may nit jën, jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën, te loolu la ñuy monsieur Mbargane Thiam jàngal. Kon nag sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ñun jigéenu Tanim amuñu fayam. Liñ ciy dolli daal mooy di woo suñuy jigéen ñi nga xamante ñoo nekk ci commune yi, ñoom rek ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu jàppale ko. Ndax jàppale ko mooy jàppale suñu bopp, ndax ku jàppale jigéen ku ne jàppale nga xale, te moom dafa jàppale jigéen, jàppale njaboot bi yëpp. Kon nag dañuy woote, def appel suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox ñoom rek ñëpp, village yëpp, ñu jàppale ko, parce que bam ñuy jàppale boobu xamuñu ne woon dina mës a nekk candidat, dafa doon def rek te Yàlla tax. Kon nag rawatina tey ba ñuy def élection gox-goxaat yi, mu déposé candidature am, ñun lu ñu war mooy ñu jàppale ko. Kontaan nañ ci moom te incha Allahu rabbi dinañ ko jàppale ba mu yëg na jàppale nañ ko. Jërë ngeen jëf.